Bu leen fàttee abonné ci seen site bii di Daaru Xibaar yi TV. Daaru Xibaar yi TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné bi, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa yu nekk ngeen di am yu am solo yii di bàyyi ko fii ci Daaru Xibaar yi TV. Daaru Xibaar yi TV mooy seen site bi leen di jox information yu wér te wóor.
Mel ni ñu ngi jàkkaarloog jëwriñ yi nga xam ne ñoo waral ñoo yor wàllu sees yi. Ñu doon séentu bés bu mag muy bésu cant Sëñ Saaliw. Yàlla tudd ko muy bésub tey. Ñu jàkkaarloo ceeg jëwriñ ji présenté sa bopp, yow la kan?
Saliou Faye.
Waaw.
Ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen doole siyaar bu baax a baax daal. Waaw, bés bi moom da di bésu Serigne Saliou. Luñ ci def rek dañ koy xeeb. Waaw, bilaay walaay, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gën a sant Serigne Touba rek.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu mbooloo mi yëpp nag. Ñun ñoo ñi nga xam ne ñoo yor wàllu siis yi. Waaw, siis bi daal bu fi ñëw ñun ñoo ko andi. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax nag, di siyaar mbooloo mi yëpp.
Dëgg la Sëñ bi ñu ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di ziar, di leen magal, di leen jox seen wàccuwaay. Maa ngi ci jàmm bu baax. Journée bi moom ñu ngi gën a sant bu baax parce que jëkk man la Babacar Faye.
Présenté sa bopp bu pare.
Journée bi moom xaw nañ ko jëkk bu baax parce que programme bi moom normal na.
Dëgg la.
Waaw, siège yeeg tout daal ak base yëpp normal na, defar nañ yëpp ba mu baax, macha Allah, ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Dëgg la. Jaajëf jëwriñ.
Waaw jëwriñ, ñu ngi delloo ziar bu baax, di sant Yàlla, di sant Serigne Touba Seexul Xadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Présenté wul.
Jibi Seen la, alalu Serigne Touba Xaadimu Rasul. Comme ni mu ko waxee rek, kii moom mooy président bi, kii mooy vice mooy trésorier bi.
Waaw.
Ñun ñii daal ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo yore wàllu siège yi ak bépp matériel buy ñëw fii ci sew yi, ñun ñoo koy fay ci xaalis bi nga xamante ne si moom lañ yor.
Yéen a koy andi.
Di waajal bésu Serigne Saliou bi ba tey jii nga xam ne moo nekk terminaison bi, ñu fas yéene koo matal ci bismillahi rahmaani rahim. Jibi Seen la, alalu Serigne Touba Seexul Xadim. Ñu ngi tuub bu baax a baax nag.
Jaajëf sëriñ bi.
Maa ngi lay ziar bu baax. Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax.
Présenté wul waaw.
Serigne Mbacke Sène waa Daara, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñun ñooy groupe bi nga xam ne ñun ñoo yor wàllu sees yi, maanaam li ëmb sees yi ak luñ ci mën a jël, ñun groupe bi ñoo koy jël, ñoo koy fay.
Dëgg la.
Ci niñ koy fayee nag mooy bu ñu demee, bu ñu jëlee dañuy fay ndax mu gën a yombal liggéey bi. Yaakaar naa ne nag at mu ñëw dañ naan bii moo dàq, te man gis naa loolu.
Dëgg la.
Serigne Saliou nag da di koo xamante ne si ñun moom dañ koy cant rek, dañoo tut ci cant ko sax, xëy na dañuy door rek, mais ku tut ci cant lañ ko, ndax lim ñu defal xamuñ ko, dañuy def rek, mais lim ñu defal xamuñ ko.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Bon, waaw, kon léegi yéen mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo war a ñëw ci cant gi, lan ngeen leen di dénk ak nan ngeen ban dalal ngeen ban nan ngeen leen fas yéene dalale quoi.
Maanaam mbokki taalibe yi fas yéene ñëw ci cant gi, ñun li ñuy denk ñi leen di teeru ak di leen dalal mooy ñu gën abal leen, yaatal kanam yi, dolli yar gi ak dolli teey gi. Maanaam nit ki ñu fekk si, yaakaar naa ne ku wootee dinañ la woyu si, te ku ñu woyu si yaakaar naa ne yaa war a muñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Maanaam dañuy jànge ci suñu royuwaay yu baax yi, dëkk bu sell bi Touba, ñañ fay fekk ni ñuy gis ñuy def, dañuy gën 3 jours.
Tuuba, dëgg la.
Ñun yaakaar naa ne benn fan lañu am, 3 jours ñuy gën abal ñu, duñu lekk, duñu naan, duñu sangu.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne ñun war nañoo roy ci ñooñu bu baax a baax, te yaakaaruñ kenn ku dul Serigne Touba.
Dëgg la.
Te Serigne Touba rek lañ gëm nag, moo tax ñu di ko sant nii, lépp moo ko moom.
Dëgg la. Kàddu gi am na solo lool. Président, ñu ngi lay ziar bu baax. Yow dafa mel ni yow yaa yor wàllu samedi yi nga xam ne dañ ci mbokki taalibe bi dañ ciy dajale seen tuut. Mu mel ni loolu tamit xëy na taxawaay bu rëy la ci am parce que tamit lu bari lay dugal. Loolu ban xalaat nga ci am yow?
Waaw, xanaa di ci gën a sant Yàlla bu baax rek. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla lu ñuy dimbale la, dañuy dimbale lool te mbooloo mi yëpp dañ cee jàpp.
Dëgg.
Li ñuy ñaan kay mooy xanaa ñu gën koo taxawee bu baax a baax a baax. Di sant mbooloo mi yëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Dëgg la waaw.
Waaw, wax dëgg taxawaay bi rafet na lool, rafet na lool.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf, xanaa di sant Serigne Touba rek.
Dëgg la waaw.
Waaw.
Dëgg la. Waaw, ñuy ñaan Yàlla rek xanaa ñu teewe ko ay déwén yu bëri parce que yéen moom vraiment seen taxawaay lu rafet la quoi. Di leen ñaanal jàmm bu baax tamit. Waaw, lan ngeen di wax ci borom caméra bi nga xam ne mooy ki jàkkaarloog yéen?
Waaw, di ko ñaanal rek Yàlla suturaal ko, bàyyi ko fi, tawfeexal ko. Te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, ndax ci liggéeyu Serigne Saliou nga xamante ne si moom la Serigne Touba waxoon ne aw ma doom mais Saliou sama doom la. Bu amee bés bu toll nii mu fas yéene ko wone ba ñëpp gis ko, mënuñ lu dul ñaanal ko, di ko ñaanal, di ko dénk Serigne Touba, ndax yéene bi ñu am ñun mënaluñ ko suñ bopp, te Serigne Touba moom du jeexal dara, kooku lañ koy bàyyee. Kooku moom ñun ay alalam lañ. Yaakaar naa ne lu ko waay dénk moom dina ko téye bu baax a baax. Ñu ngi koy bàyyee kooku, buñ ko bàyyee kooku daal dafa mel ni amatuñ leen loo xamante ni si ñu ngi ko ciy wax. Xanaa di sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa, ndax bés bi bañ ko fekkee daaw, Yàlla dogal ñu fekkewaat ko ren. Kon loolu sant Yàlla la. Di ñaan Yàlla, di ñaanal ñëpp ñu fekke ko ay ati at, di ko réussir comme niñ koy defee chaque at. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Di santat Yàlla, di sant Serigne Touba Seexul Xadim. Ñu ngi tuub bu baax a baax nag.
Mel ni tey la sant Sëñ Saliou bi.
Waaw, cant gi tey la, waaw.
Mu doon loo xam ne dañ ci doon séentu ay at yu bëri wala ay weer yu bëri boobu. Boo suñu borom tudd ko tey.
Waaw.
Ñu taxaw ak jàkkaarloog jëwriñ Ibrahima Sène. Doon ko laaj xalaatam ci cant bi ak ban poste la ci taxaw daal.
Mbooloo mi ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo waral bés bi. Bés bi nag moom ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, jëwriñ Aliou. Bés bi ak yokkute lañ ci gis rek, ñun ak yokkute bu baax a baax a baax. Ndax bañ koy tàmbalee, daanaka tàmbalee wuñ ko ci lu daal ci ay café yooyu lañ ko tàmbalee. Te ay tuut tànk yu ndaw, gone yu ndaw ñoo ko organisé.
Doon ko amal, waaw.
Waaw, ñoo ko organisé. Ba tey jii daanaka fi mu ne nii, macha Allah, sant nañ ci suñu borom bu baax a baax. Di ci gis ay xewal yu bëri nag. Di ñaan suñu borom lafal ñu cat, may ñu ay xewal yu bëri boo fañ ko man li magal Tuuba daal. Loolu daal lañ bëgg.
Waaw, Ibrahima Sène, ban poste nga taxawee yow?
Waaw, man poste comme man daal maa yor mbiru jànkat yeeg yooyu. Waaw, moom daal poste boobu laa nekk.
Yaay wàllu dalal wàllu jàngkat yi daal.
Waaw, maay dalal jànkat yi.
Kan ak kan nga ko àndal?
Maa ngi ànd ak jëwriñ Aliou Sène ak Ibrahima Sène. Ibrahima Sène ak Serigne Mor Ciss.
Waaw.
Ñooñu daal laa ko àndal.
Ñooñu ko àndal.
Ñooñu laa ko àndal.
Jërëjëf, rafetlu nañ sa taxawaay, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow.
Ak sa jërëjëf.